Ànd ak noir bi.
Ànd ak bi.
Non,
Ànd ak noir, mais lii mooy problème bi quoi. Xam nga dafa kii, mais couleur blanc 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 kii bi la gën a.
Waaw, bii la gën a àndal.
Bu ñu waxtaanee Yàlla daal yi bee la gën a àndal.
waaw, la gën a àndal. Yaa Moussa, dama ko wax, dama
comme ni say bind, comme ni say bind baara bi.
Baara bi.
Sama marque la quoi.
Gis nga daf Bëgguma woon dévoiler secret def ko kii.
Cum. Babacar zoomal Ma daal yi, Babacar.
Mais est-ce que nga xam ne émission bi rek moom mën nañoo yem ci émission bi sans dugg ci actualité?
Dañ ko kii ci.
Te Babacar ak dégg ndigal.
Babacar, Babacar, daal yi.
Waaw.
Sama marque la quoi, baara la quoi.
Effigie la. Baara la.
Loolu ku ko Waaw, ku ko sol fii.
Da nga koy commercialiser Sénégal.
Ah waaw, bu ko soxlaa sax, man dama jënd maye sama, xam nga man dama dama tàlli ba nga xam ne sëñ bi la rek, mën naa jënd sax maye.
Est-ce que
Ah man de waaw, seede leen ci wax dëgg Yàlla.
Kon sëñ bi joxal benn joxal soxna Lalla Utul ko bu jigéen.
Wërsëgam moom boole ko kenn.
Waaw.
Yaa Moussa, man ak kii.
Ñun ñëpp, waaw.
Muy quatre paires.
Waaw.
Quatre paires.
Mais jigéen ñi nag il faut day sol yu mel nii moo tax wala.
Ah wala pourquoi pas buy dem ci terrain bi.
Ah, man damay sol
Waaw, dem terrain.
Ban terrain?
Baax na de, Macha Allah.
Abbas, man may laal sama veste bu normal, laal tërënik luy loolu yow.
Laal nag balaa koor gee jee foog nga vestu nag, gars yi xam feneen foo mën.
Non, veste bi après koor gi rek, ndax am naa collection bu jógee Turquie.
Man koor gi damaa commencé sol yére wolof.
Non, am naa collection bu jógee Turquie, da ngeen di bàyyi ba koor gi jeex.
Ay veste. Moo yaa Moussa
Ma laal leen ay veste yu normal luy loolu yow.
Mais nag li ma ci rey, dama indi veste fekk mu fi cun, fekk ma kenn veste nag.
Cuun, ci yow laa jëm, nga tontu ci loolu.
Mais cuun moom bosam jàpp na.
Cuun Tontul loolu. Cuun, tontul loolu. Ñu ngi lay nuyu d'abord, ñu ngi lay dalalati, macha Allah. Waaw, jërëjëf ci ni nga ma solidarité.
Tey hôtesse am nga koo hôtesse.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Maa ngi lay ziar, maa ngi ziar aussi sëñ Abdoulaye Ndiaye, di ziar grand Abbas ak Soxna Lalla ak honorable député Bara Mbacké. Donc nii ñëpp ñuy seetaan à travers Sénégal 7, surtout ci jotaay bii di Salam Sénégal. Donc am mbégte janowaat ak yow, jërëjëf.
Macha Allah. Soxna Lalla.
Waaw.
Defe naa suba incha Allah assemblée am na lu fa war a xew. Te gan gi point boobu lañ bëgg a tàmbale parce que am na fu mu jaar ak loi boobu, ndax moom am na lu mu ci fekkee, am na lu mu ci mën a témoigner laataa ñuy ñëw ci moom it ni mu ko jàngate ak li ñu nar ëllëg, gis-gisam. Defal ñu le point ci lii. Ah kon bismillah, ayca, lan moo nar a xew assemblée suba, soxna Lalla?
Mën naa daw liggéey. Alors yaa Moussa, wax nga lu am solo, muy plénière bi nga xamante ni dinañ ko xaar demain fële ci Assemblée nationale. Mu tukkee ci article boobu nga xamante ni moom la ñuy woowee 319, mu jëmoon ci wàllu acte contre nature. Ki nga xamante ne moom mooy l'actuel premier ministre Ousmane Sonko porté benn projet de loi pour le durcissement des peines ak lépp loo xamante ne moom la loi bi làmboo. Donc dalaloon nañ fi honorable Mayabé, mu expliquer processus bi yëpp laataa ñuy dem plénière. Je pense que démb, xaw ma barki démb, ñëw na ci de façon détaillée. Donc mun nañu wax ne suba madame Yacine Fall, garde des Sceaux, madame ministre de la Justice, dina dem teew foofu nga xamante ne moom mooy Assemblée nationale. Ñu daal di indi loi bi, dëgtal ko député yi, ñu xam ba xam dañu koy voter wala duñ ko voter, est-ce qu'il y aura des amendements. Donc lépp daal, yaa Moussa, bu ñu resté connecté sur Sénégal 7, dinañ ko mën a suivre en direct pour xam loi bi est-ce que dina jàll wala du jàll.
Incha Allahu rabbi, na ngeen ko xaar ëllëg, soxna Lalla ak mboolem équipe Sénégal 7 ba fa war a nekk. Ñu ngi ciy nuyuwaale de passage suñu naataango Birama mi nekkal rédaction Sénégal 7 ak équipe gi ngeen ci nar a àndal ëllëg. Lalla, restez scotché kon demain incha Allah tout au long de la journée pour lépp lu ngeen war a xam ci mbirum loi bi ci Assemblée nationale. Alors kilifa gi, ci yow la ñuy jëm, sëñ Cheikh Abdou Bara Dolly, ngir ubbi waxtaan wi. Déjà loi borom ñaari tur yi nga xamante ni Sénégal nar na ko voté ëllëg, li ci bees wala liñ ci nar, defe naa ni yëg nga ko, waaye am na lu fi nekkoon te yow it législature yi jàll am na jéego yoo ci doxoon. Bu njëkkaatee ci histoire loi bi tey, ban tënk lañ mën a def ak yow ni ko soxna Lalla junjee sànq?
Jërëjëf, yaakaar naa ni question bi leer na. Askan wi ñuy déglu tamit ñu ngi toog di xaar réponse bi pour bu leer.
Waaw.
Boo xoolee loi bi, dafa nekk loi boo xam c'est une demande sociale. À 2022, man ak actuel premier ministre mun Ousmane Sonko, bi mu ñëwee Touba, ñoo ànd ci sama oto def campagne mboolem département bi, jël ay engagement ci kanamu population bi ni bu ñu Yàlla mayee ñu gagné am ndam Assemblée nationale, dañu wote li nga xam mooy criminaliser loi ngóor jigéen bi. Loolu la ñu waxoon. Yàlla dogal na askan wi jox ñu 81 députés, amuñu majorité, waaye teewul si kaddu yooyu nga xamante ni moom lañ waxoon te ma fekk ko te bokkoon si ñi ko doon wax.
Le 24 juin 2024, man Cheikh Abdou Bara Dolly, en tant que député, vice-président groupe parlementaire jamono boobu, déposé woon naa li nga xam ne mooy proposition de loi pour criminaliser la loi ngóor jigéen, pour modifier article 319 alinéa 3. Loolu man déposé woon naa ko. Bi mu ko déposé Assemblée nationale, dersas yii lan ma defal, muy proposition de loi boo xamante ni lii lan ma defal. Voilà, li ma defoon ci loi bi moo nekk noonu, mën nga ko lire.
D'accord. Proposition de loi modifiant l'alinéa 3 de l'article 319 de la loi numéro 65-60 du 21 juillet 1965 portant le code pénal modifié criminalisant les actes contre nature suivants: homosexualité, lesbianisme, bisexualité, transsexualité, nécrophilie, zoophilie. Donc lii moo nekkoon composition wu dossier bi. Donc dépôt du proposition de loi modifiant alinéa 3 de l'article 319 code pénal. J'ai eu l'honneur de vous transmettre 6 juin, conformément aux dispositions de l'article 60 du règlement intérieur de l'Assemblée nationale, la proposition de loi modifiant l'alinéa 3 de l'article 319 du Code pénal modifié, et celle-ci a la modeste prétention de faire l'écho des légitimes inquiétudes de l'écrasante majorité des Sénégalais. Il est nécessaire donc de renforcer la répression des actes contre nature afin de protéger la nation sénégalaise. Aussi, la population rejette-t-elle déjà ce qu'elle considère comme des contre-valeurs et a tendance à se faire justifier elle-même. Ceux à qui, dans un passé récent, troublait gravement l'ordre public, menaça ainsi notre cohésion sociale. Vous en souhaite bonne réception. Je vous prie, agréez, Monsieur le Président, l'assurance de ma très haute considération. Député Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly, vice-président du groupe parlementaire Liberté démocratique et Changement.
Voilà.
Je pense que loolu leer.
Kon man li nga xamante ni moom laa waxoon ak askan wi ci bi may wut 2022, bi 2024 jotee, déposé naa ko ci taabalu président Assemblée nationale ngir ñu criminaliser li nga xam moom laa waxoon. Man wàccu na ma ak ñoom. Bi nga xamante ni tey nguur gi fi nekkoon muy Macky Sall ak député yi même nekkoon si ñoom, ñoom ñoo rejeté loi bi. Tey ñii ma gis nii ñuy coow nii, classe Abdou Mbow gii, boobu ñoom ñoo yoroon bureau Assemblée nationale, ñoom ñoo rejeté loi bi.
Ñoom ñi demoon ci marché bi di soutenir yëf yi.
Dañuy tappale rek.
Te ñoom ne woon nañu article 319 bi tenir na.
Gëmuñu ko.
Réglé woon na ko.
Ñoom li ñuy wax ñii gëmuñu ko, parce que buñ ko gëmoon ñii duñ fekk loi bi, dañ fekk ñu criminaliser ko, parce que déposé war naa ko te mi ngi seen table. Li ma siy waxaat mooy comme man la ma waxoon def naa ko. Bi nga xamante nii tukki naa, coow li amaat ci li nga xamante ni moo taxoon ma déposé, nga xam buñ ko adopté woon tey jii li am nii du am wala du demee nii mu demee. Premier ministre dem Assemblée nationale, li ko règlement intérieur Assemblée nationale may pour que ñu war ko def question actualité, mu jël engagement ne la ma waxoon ak yéen ci maanaam ñu criminaliser loi ngóor jigéen bi, bi ñu waxtaanee ak ñi nga xam ñoom ñoo ñëwoon si ñun muy Ànd Sàmm Jikko Yi, ci ñi ma ko dégg, waxtaan ña ma si war a waxal, dañu indi li nga xam mooy modification article 319 comme nii ma ko bindee. Parce que modification la. Parce que man peut-être ki mu doon liggéeyal si loi bi, moom moo liggéeyal état bi ci loi bii. Parce que le professeur Ngouda Mboup à l'époque, man moom laa daa fay mu dama liggéeyal si affaire loi. Te professeur Ngouda Mboup peut-être moom mooy liggéey ak ñii ci mbirum loi. Kon jàpp ñaan naa loi yi xëy na gisaguma loi bi, mais changement bi du bari, parce que li ma si yokk, li nga xam mooy différence bi rek mooy criminalisation bi, parce que baatu criminalisation bi nga xam moom laa dugal, ñoom dañ ko génne. Mais peine bi entre 10 15 ans yaakaar naa moom la si def, amende bi entre 5 à 10 millions boobu laa si defoon aussi tamit. Kon man la nga xamante ni maanaam man moom laa waroon def comme en tant que député te waxoon ko askan wi, kilifa diine yi signé ko, rawat na sëñ Mountakha ak yenn kilifa yi tama bokk si kilifa diine yooyu, Ànd Sàmm Jikko Yi d'accord woon si, man tenir naa sama parole, sama respecté naa ko. Bu ma nekkaatoon Assemblée nationale fii may wax yow nii, loi bi ak lu ma ànd ak premier ministre nekk sama xarit, bu indee loi bii assemblée, man en tant que député dinaa sukkandiku ci li ma règlement intérieur Assemblée nationale may def amendement pour que dugal si baatu criminalisation. Bu jàllee baax na, bu jàllu baax na. Bu ñu demee ba Yàlla dugalaat ma nekk Assemblée nationale, delluwaat Assemblée nationale, bu ko askan wi soxlawaatee ak waa Touba gi ñoo ma daal fal.
Su boobaa tamit dinaa defaat benn proposition loi pour modifier loi bi nga xamante ni ñoom moom la ñu wote bu jàllee suba, pour que ñu dugal si baatu criminalisation. Parce que loolu demande sociale te askan wi moom lañ soxla woon. Léegi nag dañuy féliciter état bi. Xam nga ñu koy féliciter? Mooy li mu jot a def nii, ñi fi jotoon nekk dañ ko bañoon.
Muy lan?
Muy maanaam yokk peine bi, maanaam ba nga xamante lu ngóor jigéen ak acte contre nature bi dañu képp koo xamante defati nga ko, peine bi fi nekkoon dañ koy yokk ak amende yi. Yaakaar naa loolu tamit lu rafet la, lu baax la, jéego lu bu am solo. Loolu il faut ñu saluer ko, parce que bu ko ñee defoon kon tey peut-être coow lu du agsi fii, bu ñuy ñëwee leneen la ñuy wax waaye duñ wax léegi. Loolu moo tax que ñoom jëloon décision boo xamante ne le premier ministre moo jël engagement, état bi ànd seeg moom, muy ministre yi ak président de la République, parce que conseil des ministres la ko adopté. Ñu yóbbu ko assemblée nationale, war ko càmbar incha allah, jàll na commission. Peut-être suba jàpp naan yaa ngi wax Yacine Fall, mais man jàpp naan fekk Yacine dafa absenté, Bamba Cissé laa gën a jàpp ne moom moo koy défendre. Parce que en tant que juriste, ministre de l'intérieur, bu fekkee président de la République def na décret boo xamante ni dafay wax ni moom ya Bamba Cissé moo war remplacer Yacine Fall, bu fekkee Yacine Fall dafa absenté, décret boobu bu ñëwee stable assemblée nationale bi, Bamba Cissé man na am na sañ-sañ ñu défendre ko. Mais fekkente ni amul décret, bu Bamba Cissé bëggee ñëw, bu ko député yégee ni amul décret, bu la neexee ñu amandé ko pour que mu bañ a défendre li nga xam moom mooy loi. Loolu lépp ay règlement intérieur assemblée nationale moom moo ko permettre, parce que loolu mooy li nga xamante ni moom mooy respecté yoon.
Cuun dina dikk ci décryptage juridique loi bi ak li ci yokk, mais pourquoi nga bëgg insister ci baatu criminalisation bi te ñii li ñu proposé génnee nañ baat bi te jàpp nañ ne li ñu proposé gën na sax criminalisation?
Man doomu daara la, kilifa diin la, Sëñ Tuubaa jur sama maam, sama kàddu démb dama koy respecté, muy taw wala muy naaj. Criminalisation moom laa waxoon, man maa daa yor photo Macky Sall ci Touba ni ko wote bulletin Macky Sall wote nga ngóor jigéen. Man maa ko daa def ngir bañ Macky Sall am majorité, ngir bañ Macky Sall waa Touba woteel ko, ngir bañ Macky Sall waa Sénégal woteel ko, jox Ousmane Sonko ndam ak majorité. La ma doon wax nag démb, du ma ñëw ba tey di wedd sama bopp.
Waaw, même bu fekkee lii ñu proposé gën na ko.
Xam nga du question gën ak ñàkk gën.
Waaw.
Li ñu proposé baax na.
Waaw.
Ñoom am na initiative pour def ko.
Waaw.
Mais man la ma jàpp ne man moo dal sama xel tam waxoon ko Sénégalais yi. Loolu tamit bu ma doon man noonu.
Allez-y Abdoulaye, vite fait.
Ngir jigéen ñi. Kon baat boobu ñu jàpp ne tey jii dañ ko politiser woon pour que Macky Sall ñu jëlee ko fii, nit ñi di ko wax, ci yow la jóge woon.
Waaw, xam nga loolu c'est une question boo xamante ni nan ko waxee ak ni mu amee bokkul, parce que ñun boobu loi bi dugalaguñ ko, boobu déposé guma loi bi. Ñun politique ci jamono yooyu dañ ko doon def, mais lan doon wax dëgg la si ñun, moo tax bi acte jotee ñun déposé acte bi. Bu fekkoon te tey dañ koo wax rek Macky Sall maanaam ñu am majorité wala ñu dem bay bëgg am majorité, ma nekkaat assemblée aw ma sañ-sañ wala defuma ko, soit dañ ne ah politique a taxoon nga di ko wax. Mais man ba ma ko waxee dama ko gëmoon, parce que jàppoon naa ni loi bi dafa war a jàll assemblée nationale, Macky Sall bloqué ko, kon am naa sañ-sañu ni Macky Sall dafay dëgëral jàppale ngóor jigéen. Loolu laa see, loolu moo amoon, moom laa si amoon yàqin, te loolu laa gëmoon, te loolu tamit moo tax ma defoon ko. Te bu doon démb wala muy suba dinaa ko defaat, voilà.
Ok, dinañ ci ñëw ci yeneen point loi bi. Thioune, ci yow laa bëgg a jëm vite fait par rapport à cette loi bi ñu bëgg voter demain, boo ci mënee dikkaat ci décryptage juridique bi entre li fi nekkoon ak lii ñu bëgg a amal. Sëñ bi déjà moom il insiste ba tey ci baatu criminalisation bi.
Waaw, xam nga nit ñi nag dañ leen di xaw a dañ leen di wax ne durcissement moo gën criminalisation. Man xaw ma fan la koy génne laa xamul fan. Munu nekk. Mu nekk nag sëñ bi.